Lépp Yàlla bëggul kuy fen. Yàlla dafa bëgg nit di wax dëgg même buy dee. Bu waxee dëgg ba ñu jël bakkanam, mais nañ jël bakkanam ci kaw dëgg. Man fii ma tëdd jóguma fa. Mais bi moo demee lu mu waxantee naan def naa fi lii, def naa fi lii, xale yi ko waxoon benn dëgg. Yow ñun bëggatuñ la, da nga war a dem. Parce que defoo fi dara Sacré-Cœur même dara nga fi liggéeyu. Ah, xam naa nag loolu moo ko nax day dem dugg leen ngeen def noonu seen rek.
Waaw, moom moo wax loolu moom ci bopp.
Moom ci boppam. Xale yi daal di dugg, commencé di attaqué xale yi. Kii boo paree nga dem fale kër gi borom kër gi télé Sénégal la doon liggéey, RTS la doon liggéey fakaari, mais borom kër gu jigéen gi mu nga fa. Doomam ak sama sët la ñu boole.
Ay jigéen rek a nekkoon ci kër ay xale.
Fii gi jigéen, ay jigéen rek, ay jigéen rek. Bu ñu demee foofu itam, ñu dugg ca biir néegam, jël ordinateur doomam, jël téléphone doomam, sakaase foofu, def fa lu leen neex. Fii nag ma dem comme damaa tëjoon, mais ñoom buntu kër gi dañu daaj. Boo demee dañu gis buntu kër gi dañu ko laajte. En tout cas Barthélémy Dias moom li mu def ci koñ bi.
Am na ay blessé?
Ñaar ñu ngi te ñu nga yóbbu nañ leen hôpital. Heureusement fanaan nañu ba ñu def ñu defal leen rajo, faj leen, ñu ñibbi. Waaye ñaari blessé moo fi am. Te ñun bu ñu génnoon dañuy gaañ, parce que nervi yi mu àndal dañoo mel ne ñu xabtalu. Lii dafa rafetul, nañu bàyyi lii, parce que politique àndul ak ay violence. Nañu bàyyi violence bi. Te ay boroomi bokk ci kenn ëpp fi kenn mbokk. Suñuy mbokk dañuy jóge ca seeni koñ ñëw, mu nekk loo xam ni maddi insama sama na politique jaru ko. Politique jaru ko. Nañu def yëf yi calmement, pour nekk loo am nga jël. Mais lii ñuy def jekkul, rafetul ci ay dëkkandooy kese. Nañu bàyyi seen yi ñuy def. Rafetul de.
Mais oto bi ma fekk ci biti tam ci la bokk.
Oto bi dañ ko toj. Borom kër gi doomam moom oto bi, moom la ñu wol ba mu mokk. Moom ci boppam dañ ko doon dóor. Dañ ko wol ba mu mokk, moom ci boppam ñu dóor ko.
Ah, dóor ko moom.
Dañ ko dóor moom ci boppam. Léegi laa ko naan am ko la mbaa sa yaramu méttiwul.
Jigéen.
Jigéen la. Jigéen la moom oto bi. Doomu borom kër gi la. Oto bi man ba ma génnee sax ba gis ko dama tiit. Kër gi ñetti néeg yi yëpp yàq na, parce que fii du terrasse, ay ardoise la. Kaay